Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد، mbokk jullit yi, suñu Boroom subhanahu wa taala mooy buuru jaam yi, di buuru mbindeef yi, mooy ki sàkk jaam yi yépp, te itam mooy doxal seen mbir ci xereñam goo xam ne gu mat sëkk la, waaye ci kattanam goo xamante ni dara mënu ko gàllankoor. Moom Borom boobu subhanahu wa taala moo melowoo melokaan boo xam ne dara jiituwu ko, melokaanu xam-xam boo xam ne dara jiituwu ko, waaye xam-xam bu yaatu boo xamante ni dara génn ko itam, xam mbiri jaam ñi lépp laata sax mu leen di sàkk. Ci loolu la suñu Borom subhanahu wa taala bindee suñu kër-kër ak suñu yëngatu ak suñu nekk fii ci kaw suuf. Lépp lu ciy am, Yàlla bind na ko laata muy sàkk jaam ñi, 50 000 ans avant, muy 50,000 at laata Yàlla di sàkk jaam ñi, fekk na mu bindoon loolu yépp ci téere boobu nga xam ne moom la ko bind, mu nekk ca kaw arsh, ñu koy tuddee allawxul mahfuz. Amul kër-kër wala yëngu goo xamante ne jaam dina ko def ci kaw suuf bu génn ci téere boobu. Loolu mooy xam-xamu Yàlla bi jiitu suñu nekk ñun. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo xam loolu yépp, bind ko, indi ñu fii ci kaw suuf, nattoo ñu dund gim ñu dundloo fii ci kaw suuf, ñu nekk ay jaamam yu doy di ci kanamam, soxla ko lool ci lépp mbir. Mu soob ko moom Yàlla muy wàcce suñu kaw ay nattu ak ay jafe-jafe ñu jànkoonteeg moom. Laqad xalaqna al insana fi kabad. Mu teg ñu ci dund boo xam ni du dund bànneexu ak nguuru naam, ndax ay jafe-jafe ngi ci, waaye da ci am loo xam ne léeg-léeg ci liy indi ay jafe-jafe ak ay métit ci dundu doomu aadama bi, Yàlla moom lay sopp mu teg ko. Jafe-jafe yooyu di natt yooyu Yàlla di ñu teg, am na ay jubluwaay yu rëy yoo xam ne moo nekk ca gannaaw lu waral mu ñu koy teg. Nekkul rek ngir mbugal ñu, ndax lu bari ci li ñuy def ci ay tooñ suñu digganteeg moom, Yàlla nee na bu fekkonte ni daf ñu koy fay ci saasi, kon jële nañu ñun ñëpp ci kaw suuf, jële nañu fi. Bu fekkonte ni li ñuy def ci ay tooñ-tooñ Yàlla daf ñu koy fay ci saasi, kon ñun ñëpp jële nañu fi. Waaye ci yërmandeem Yàlla du fayantoog ay jaamam. Kon lim ñuy teg ci ay jafe-jafe ak ay nattu yuy ñëw di mettil suñu dund, di ko naqaril, am na lu tax Yàlla di ñu ko teg. Ay mbir moo ci nekk yu ñu Yàlla bëgg a bàyyiloo xel. Mu laaj léeg-léeg nit ki bu jànkoonteeg yenn jafe-jafe yi, yenn nattu yi ci dundam, mu toog réviser waat dundam, delloowaat xelam ci boppam, defaat benn diagnostic, xool fan la problème bi war a nekk, lan moo war a waral lii am nii mu am. Ndax yii am ci ay jafe-jafe ñu koy dund, même bu fekkee dafa jaar ci ay sabab yu matériel, ay sabab yoo xam ne yu naturel la, loo mën a teg sa loxo ne lii moo ko waral, waaye loolu la ko waral, la nekk ca gannaawam, ndogalu Yàlla la. Loolu moo tax bi nga xamante ni jullit ñi keroog jaamaarloo nañu seeni noon ci Uhud, am ci ay jafe-jafe, Yàlla def na leen: wa ma asaabakum yawma altaqa aljamaani fa bi idnillahi wa li ya'lama almuminin. Lépp lu leen dal keroog bi ngeen dajee ak seeni noon, ngeen jànkoonteeg moom, ñu rey ci yéen ba rey ci yéen 70, 70 bakkan ñu rey ko ci yéen, loolu ci coobare suñu borom la amee. Yàlla moom moo dogal loolu ci yéen, ndax am na lu Yàlla bëgg a feeñal. Wala ya'lama almuminin, Yàlla wane ñi gëm ci yéen dëgg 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 dëgg, nga xam ne seen ngëm dëggu na ba bu ñu gisee ñuy tuur seen deret te Yàlla tax, duñu dellu ginnaaw, dinañ continuer di défendre kàddu Yàlla. Loolu la Yàlla bëggoon a feeñal. Naka noonu itam keroog ci Uhud bi nga xamante ni jaamaarloo nañ ak seeni noon, ñu rey ci ñoom 70. Yàlla ne keroog bi nga xamante ni bii musiba boobu dal na leen, ñu rey ci yéen 70, te yéen fàtte ngeen ne Badar duubulu lool yéen moom ngeen rayoon ci yéefar yi, rey ngeen 70 jàpp 70. Moo tax mu ne qad asabtum mithlayha aw lamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlayha qultum anna hada. Ñoom 70, yéen ngeen am ci ñoom lu ëpp loolu, muy 120. Léegi lan moo tax ngeen di wala 140, lan moo tax léegi ngeen di taxaw di jaaxle naan anna hada, lii naka la ñu mën a dalee? Yàlla ne qul huwa min indi anfusikum, li leen dal ci yéen la jóge. Li tax Yàlla nattoo leen ko, sanctionné leen, teg leen jafe-jafe bii, ci yéen la. Yéen a war a xoolaat seen nekkin, ndax di yonent bi alayhi salatu wasallam da doon jël décision di wax ak yéen ci mbiru jaamaarloog noon bi, ngeen jiital seen fugg, jiital seen njàmbaar. Am ay ndaw yoo xam ne fekke wuñu woon Badar, ñu mel ne ñu bëgg a rattrapé wu, ñëw di ërtal yonent bi alayhi salatu wasallam. Fekk ne xamuñu ne mbiru xare boobu ñuy xare ji du rek yëfi njàmbaar ak yëfi fit, mais stratégie la tamit, xam-xam la tamit. Loolu ñu def ërtal yonent bi alayhi salatu wasallam ba mu obligé génn Madina dem ca mbir ma, fekk ne nekkul woon sax lu mu nammoon a def ci tàmbali bi. Il fallait que mbir yi demee noonu ngir Yàlla yar leen ba bu ëllëgee bu mbir ñëwatee ñu déglu ci yonent bi alayhi salatu wasallam ak dal. Loolu kon li leen ci Yàlla bëgg a jàngal mooy naam nattu mi ngi nii boo xam ne Yàlla jaaral na ko ci loxob noonu mu dal ci sa kaw, yow jullit, yow jullit. Bu sooboon Yàlla mu fànqal la ko, mu bañ laa dal. Léegi nag bu Yàlla dogalee mu dal la, nga jàpp ne kon mbir mi ci Yàlla la jóge. Lan moo war a nekk problème bu tax Yàlla sanctionné ma nattu bii mu teg sama kaw? Kon bu fekkee dañuy dund nekk ci ay jafe-jafe, suñu réew mi ñu fiy dund ay problème, ay jafe-jafe, am ay conflits yoo xamante ni mi ngi am di juddu, coow li bëri lool ci diggante peuple bi, ci diggante gouvernant yi, ci wàllu ni ñuy doxalee réew mi, ak ay fitna yoo xamante ni gis nañ ni mi ngi jël yenn proportion yi, kenn mënatu koo ignorer. Ki nga xamante ni bi mooy kuy xalaat dëgg dëgg dëgg, di nitu xam-xam, bu gisee yu mel noonu nekk ay fitna ak ay jafe-jafe yoo xam ni benn type de violence boo xam ne daawuñu ko woon gis ci lu jiitu, ba muy jaaxal nit ñi, nit ki war na xalaat lan moo tax tey ñu dem ba àgg ci niveau bi, lan moo tax lu daawul am tey di am, lan moo tax lu metti, lu jafe, lu ñu xamul woon ñu gis ko tey, lan moo tax xëy na ku ñu daan yërëm démb ñu gis ne tey kooko yërëmatuñu. Loolu ñu war a bàyyi xel ne loxob Yàlla mi ngi ci ginnaaw xëy na. Bu ko defee loolu bàyyiloo xel nit ki ci suñu nekkin ñun en tant que peuple boo xam ne dafay dund, ñu nekk ci dëkk boo xamante ni ñi fiy dund majeure partie bi dañu wax ne ay jullit lañ. Léegi ñu war a taxaw amaat seetlu ci ñaari mbir yoo xam ni war nañ ci defaat ay réforme ñun en tant que peuple, bu fekkente ni bëgg nañ yëwanal suñu nekkin, Yàlla teggil ñu yenn jafe-jafe yi, Yàlla defal ñu ak yombal ak jàppandal ci suñu dund. War nañ ñun delluwaat suñu xel ci ñaari mbir, ñu xool naka lañ koy jéem a fexee yëwanal. Benn bi mooy suñu rapport ak suñu diine, suñu rapport ak l'islam en tant que réew moo xam ne bokk nañ ci li ñuy sagoo di ko bàkkoo l'islam. Ñépp ci ñi nekk ci réew mi fii ci l'islam la ñuy askanewoo, waaye l'islam bu wér, bu set, bu sell, bu tegu ci référence u l'islam yi fi yonante bi bàyyi woon, lu tumuranke ci réew mi la, lu tumuranke ci réew mi ñuy dund la. Dañuy bàkkoo l'islam boobu, sàngara sang fi ne xus, ñu koy naan guddi ak bëccëg, mu dox fi loolu, jar fi loolu, rayon sàngara yi fees dell, doomu jullit ñi di ko naan. Njaaloo mel ne loo xamante ni lu normal la, loo xam dañ koo légaliser, banaliser ko, xale yi ne ci guddi ak bëccëg, kenn faaleetu ko. Sexualité bu yàqu boo xamante ni ci xale yi lépp, ndax yar boo xamante ni defuñu ko ci ñoom, jàngaluñ leen seen diine, teetewuñ leen ci, yaruñ leen ci, seetaan leen noonu, bàyyi leen noonu. Pari yi ñuy def kartum xaalis mooy fowukaayu xale yi léegi, suñuy doom.
Mu jóge ca Tugal ñëw fii, ñu defal ko ay panneau yu ngand, samp ko ci suñu tali yi, di ko publicité suñu télé yi. Loolu yépp nekk ci réew mi, di yàq suñuy jikkoy doom, di yàq jikkoy askan wi. Mbaax gi lislaam bëgg a jëmbat ci ñoom, jikko ci ñoom, mu koy dindi bis bu nekk. Te li gën a metti ci xol, gën a tee metti ci loolu, mooy doo dégg kenn ku jug naqarlu wala nga ñaawlu loolu. Mbiri àdduna di nga gis nit ñi nekk ci di wax di wal wal loolu bu ñu laalee seen wàllu àdduna, mais mbiru lislaam ak diine ji nga xam ne mooy baaxal sa àdduna yitteelatuñu. Luñ fi jàmbat fi yépp ci réew mi, ci lu ñu teg ay nit ay daan ak ay nangam, ñu koy naqarlu bay jug di def yenn yi, def nañ ko fi ay nit yi diine yoo xam ne dañuy taxaw ci jàkka ji ne allahu akbar, ñu topp seen ginnaaw ndax am ci ñoom rafet njort ci seen xam-xam ak seen ragal Yàlla. Ñun toog nañ di leen seetaan, ñu leen di néewal doole, di leen bundu xatal, façon fitna bu ne ñu teg leen ko fi, kenn ci ñun yëngatuwul. Loolu yépp lan lay wane? Mooy suñu rapport ak l'islam lañu war a xoolaat, ndax li ñuy woote woone ay jullit lañ yu gëm Yàlla, gëm l'islam, lu dëggu la ci ñun. Naka la l'islam war a defaree ay doomam? Yan qualité la l'islam war a def ci ñun? Bu fekkente ni ñun suñu biir yërëmante wuñu ci ni ñuy dundee, Yàlla, yonente bi alayhi salaam daf ne woon: irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama. Bu ñu nekkee peuple boo xam ne dañu mel ne ay jën ci géej gi di lekkante, kenn yërëmul sa moroom, naxante beeg warante bi, Yàlla du mën a teg suñu kaw ku ñuy jiite du ñu yërëm. Ku ñu yërëmul rek la Yàlla di teg suñu kaw, mu ñuy fitnaal, di ñu mbugal. Loolu xereñuk suñu borom la. Beneen bi ci des ci yi nga xamante ni bi war nañ koo réviser waat, xool ko bu baax, li ma fàttee tudd ci wàllu diine ji, ci yàqute yi tasaaroo ci réew mi, njabar. Njabar gi nga xam ne mi ngi tas ci réew mi, njabar day yàq lislaam. Yàlla daf ne: wala yuflixu saaxiru xaytu ata. Njabar jëfi ceddo la, dafa safaanoo ak diine. Jullit bu gëm Yàlla, am tawxiid, wéetal Yàlla, lislaamam wér, du jege njabar, du ko laal. Dellul ci suratul Baqara bi Yàlla bi muy nettali ci jamono yonente Yàlla Suleymaana, ñaar ñooñu ñëwoon ca Irak, ca Babel, di jàngal nit ñi ak njabar. Lan lañ leen doon wax? Yàq lay jur, amul lu muy defar. Tey dañoo jël njabar sax daanaka diineel ko, islamiser ko. Njabar dañ koo jël islamiser ko. Njabar di xam-xam bu ñuul, xam-xamu lasaraar boo xam ne occultisme la. Ñenn ñi jàng ay numérologie, jàng ay astrologie, jàng yu mel noonu, ñëw sol seeni garamb bu yore seeni kurus, ñoo fees ci réseaux sociaux yeeg ci télé yi di wax. Nit ñi di leen déglu, déglu boo xam ne dégluwuñ ko borom xam-xam yi wax lislaam naan Yàlla nee na, yonent bi nee na. Sénégalais yi, sama xutba bi may def fii, buñ ko enregistré dugal ko ci réseaux sociaux yi, li koy déglu tolloowul sax ak asakawu njabarkat boo xam ne day toog ci réseaux sociaux yi naan xam naa lii, mën naa lii, nangam dina am ci réew mi, nangam du am ci réew mi. Te bis bu nekk ñu gis ne li mu leen di wax du doon dëgg, mais ay centaines de milliers de vues lay am. Pour wan na la loolu moo intéressé sénégalais yi. Yooyu ci lañ nekk. Moo tax nu ñuy def ba duñ tardé. Fii la ñu nekk di jàmbat. Barki démb la fi benn caaxaankat jug fii dem tëgg ji concert, mu fees dell ak ay nit. Ñan ñoo fa nekk? Ñan ñoo ko feesal? Li ñuy wax ci suñuy jafe-jafe yi kon ñor nañu, yitteel nañu. Alal dañuy jël di ko fa yàq ak caaxaan boobu ñuy def foofu, ci li ñu gën a tardeel, delloo ñu ginnaaw, loolu bokk na ci. Boo ne da ngay saafara sa dellu ginnaawu réew ak yàqute sa réew, da nga koy tàmbalee ci sa bopp. Am say comportement yu responsable yu wane ne yow yaa njëkk a pare pour soppi laata keneen di soppi. Mais dëggu googu ñàkk a nekk ci ñun moo tax dañuy nax suñu bopp. Kon foog ñu dëggu suñu diggante ak suñu bopp, def autocritique en tant que ay jullit, waxante dëgg. Lan moo tax Yàlla nattoo ñu yenn jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ak ñàkk gi ñu ñàkk a yërëm? Lan moo tax Yàlla nattoo ñu loolu? Lan? Est-ce que dëggu nañ suñu diggante ak suñu borom? Est-ce que dëggu nañ, wala dañ yaakaar ne ba léegi ni ñuy naxantee suñu biir noonu la ñuy naxee Yàlla? Te wallahi booy seetlu léeg-léeg suñuy jëfin ak suñuy doxalin ci dina Yàlla yeeg suñu làmmiñ yu neex yi ak géew yu rëy yeeg coow leeg ngumbaay bi, da ngay xam ne ñun ñi ni ñuy naxantee suñu biir dañ koo tàmm ba loolu la ñuy jëflanteeg Yàlla. Yaakaar nañu Yàlla mën nañ koo nax. Yàlla kenn mënu koo nax, kenn mënul nax Yàlla. Mënoo fexe ba Yàlla àggale la foo xam ne yow àgguloo fa ci say jëf, àgguloo fa ci sa ngëm Yàlla ak ci sa dëggu ji nga sa diine. Fu mu la àggalewul, say wax ak say jëfin ak ay xëy na naxaate mënut a tax Yàlla àggale la fa. Beneen mbir bi nga xamante ne war nañ koo xool mooy suñu rapport ak suñu réew. Suñu rapport ak suñu réew, te loolu mooy patriotisme. Patriotisme bi nga xamante ni li muy tekki mooy bëgg sa askan, bëgg sa réew, bëgg lu ko baaxal, bëgg lu ko yëwanal, lu ko jëmale ci kanam, bëgg lu ko développé. Loo gis mu nekk gàllankoor ci ni sa askan tëddee ak sa réew nu mu tëddee, Mu nekk ci gàllankoor ak jafe-jafe mu naqari la, ngay jéem a xool nooy def pour loolu améliorer wu. Loolu tamit war nañ ko xoolaat ñun suñu rapport ak lan mooy patriotisme dëgg-dëgg en tant que ay Sénégalais. Ndax li nga xamante ne bi mooy un vrai patriote boo xamante dafa bëgg askanam, kooku day jiital intérêt généralu am réewam ci kaw intérêt personnel am. Tey lan la ñuy dund? Individualisme boo xamante ni nit ku ñu fi jël jox la yenn yenn privilège yi, nga ni lépp baax na, lépp baax na, benn problème amul. Bu fekkente ni réew ñu bari ci nit ñi noonu lañ mel, nekk ñu corruptible, ñoo xamante ni nit ki moom li ko yitteel rek ci li muy wax ak yi muy def mooy intérêt personnel am. Fekk mbiram mi ngi baax, amul problème. Askanam souffrance bu ñuy dund ak jafe-jafe yi ñuy dund ak yooyu yitteelu ko. Léegi bu fekkente ni dañuy dund te jiitaluñu suñuy intérêt réew, loolu feeñee ci suñu patriotisme ak engagement bu ñu am ci suñu réew. Kenn ku nekk ci ñun pare pour sacrifier wu, sacrifier ay intérêt ngir njariñu réewam. Xëy na sax njariñ li nga xamante ni bi moom la ay coonoom tey di jur ëllëg, moom mën na ko bañ a fekke, mais moom yëf yi jaral na ko. Bu fekkee réew amuñu état d'esprit bu mel noonu, pour ñu liggéey seen réew mu àgg ci benn niveau de développement bi dina jafe trop. Ndax kenn ku nekk da nga naan njariñ loo fekke, njariñ loo fekke, man naa ci nangam, naa ci jariñu te bañ cee loru. Loolu bu ko defee mu nekk problème. Koo xamante ni bi dëgg-dëgg dafa wax ne moom patriote la, boo xamante ni bu bëgg réewam la, du jalgati yi nga xamante ni mooy règle yi nga xam ni ci la suñu dund di tegu. Ndax yooyu moo ñuy sécuriser, mooy indi stabilité suñu réew, mooy tax ñun ñu am confiance ci suñuy institution, am confiance ci suñu biir ak suñu nekkin. Mais confiance boobu bu ñu dee jaf de def ay jalgati ak ay doxaleen ak ay naxaate ak ay njuuj njaaj ba rompre ko, ci réew mu instable la ñuy dund, réew moo xamante ni bi làmbi golo lay doon, ku jóg daanu. Moo tax kon nit ki bu fekkente ni bëgg na réewam, war na di bàyyi xel loolu bu baax a baax. Nit ki nga xamante ni bi bëgg na réewam dëgg, dafay am yërmande jëmale ko ci askanam. Du leen teg mukk lu leen di indil yenn jafe-jafe yi ak yenn métit yi. Su gisee ay doomi réewam di souffrir, moom mooy njëkk a souffrir ci loolu, ndax compassion boo xamante ni dina ko am, compassion boo xamante ni dina ko am jëmale ko ci ñoom, ci ne mënu leen a gis ñu nekk ci yenn jafe-jafe yi, moom muy nekk ci bànneexam, mel na comme ku gisul li ñuy dund. Lépp lu mu mën dina ko def ngir teggi leen ay métit, ay jafe-jafe, ak ngir yëwanal leen seen dund. Loolu waral nga gis réew yi tey ci àdduna bi, kenn ku ne yaa ngay daw di uti ji lu ne di yóbbu sa réew. Dañuy dem sax di noggatu ay réewu jàmbur di indil suñu réew. Waaye ñun ñooy ñoo xamante ni tey fi mu nekk ni suñu réew daanaka bokk na suñu réew yi li ñuy sagoo mooy réew yu am doole yi ñëw fi, lu fi am ci njariñ ñu jël ko yóbbu ko jox ko seeni doom, ñun bàyyi ñu ci misère bi. Ñun Afrique daanaka loolu la ñuy sagoo. Dañu am complexe d'infériorité boo xam dafa dem ba dafa mel ne sax ñun sax la ci ñun ñu am ay biens, am ay ressources, réew yu am doole yi ñëw fi noggatu ñu, signé ñun ay contrat, jël ko di ko yóbbu. Ñun dafa mel ne loolu genre sax la ci ñun. Loolu yépp manque de patriotisme rek moo ko jur, ndax dafa am lu ñu tuddee patriotisme économique, mooy sa dëkk avant tout, sa réew avant tout. Dëkk yi dañuy wax ne réew yi amuñu ay xarit, ay intérêt lañu am yu ñuy sàmm. Li ñuy jëflante yépp ak yeneen i réew, li ñu ciy xool yépp mooy ay intérêt ak ay stratégie rek la ñuy xool. Ndax àdduna bi tey ci noonu lañ tëddee, mooy capitalisme bi nga xamante ni moo nekk ci àdduna bi. Kon bu fekkente ni xoolaat nañ suñu digganteeg suñu réew ci engagement beeg patriotisme bi, kenn ku nekk suñu daf ko war a dëggal, jéem a xool moom à son niveau lan la mën a apporter ak lan la mën a améliorer ci réewam ba wàññil réewam li nga xam ne mooy souffrance bi mu nekk, jëmale ko ci kanam. Loolu bu kenn ku nekk suñu posé wa question boobu, lu bari ci li ñuy jàmbat ci ay jafe-jafe, Yàlla dina ko dindi. Waaye bokkaat na ba léegi tamit ci nattu yeeg jafe-jafe yi, li tax Yàlla di ko def mooy delloo ñu waat ci boppam. Yàlla ne ñu: "Yéen sama jaam ñi, fàttaliku leen ma, xam leen ni lu ngeen kër kër këy te soobu ma, seen jafe-jafe yi ngeen di jéem a lijjanti du lijjanti." Kon nañu tàllal suñu loxo suñu borom di ko ñaan. Bu ñuy fàtte di ñaan Yàlla, nañuy ñaan Yàlla ci jafe-jafe yi ñuy dund ak jafe-jafe yi réew mi nekk. Yàlla rek moo xam ban làmmiñ mooy ñaan Yàlla nangul ko. Léeg-léeg mu nekk ci mbooloo mi kenn ku toog koo xam ni soo moytul bu génnee fii ku mu nuyu sax doo ko fay. Amaana kooku bu tegoon jëwam bi ci suuf ne "Yaa Allah", Yàlla nangul ko ñaanam boobu. Moo tax kon nañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Jullit ñaan mooy ngànnaayam balaa leneen. Waruñu doyloo rek suñuy pexeek yi ñuy def ak yooyu. Naam, nit ku nekk li nga war a def di nga ko def ci góorgóorlu ci fexe ba jàmm am, situation bi ñu nekk ñu jóge ci. Waaye tamit bokk na ci ñaan. Mu bokkaat ci yi ñu ci war a jëlee tamit Mooy jàngat ba xool dysfonctionnement bi fan la, fan la problème bi nekk. Am na ci loo xam ne mënoo taxaw ci ay minbar di ko wax, waaye kenn ku nekk ci ñun xam na ko. Xam na ni lu bari ci suñu fonctionnement wu réew ni muy doxee jaaduwul, te xamoon nañ ni tôt ou tard dina mujj àgg si ak ñun fii. Mode de gouvernance bi ñu jël ak classe politique bi fi nekk ak seen rapport ak Occident ak ñooñu ni ñuy dugalee seen loxo suñu doxinu réew, ci ne li ñuy tuddee su indépendance di ko wax 4 avril bu nekk ñu jël militaires yi indi leen ñu jaagar jaagar yi, ay nax la yu ñuy nax suñu bopp. Moom gi ñuy wax ne moom nañ ko suñu bopp des na. Loolu yépp bu fekkente ni nit ki xool na ko tijji ci ay bëtam, dina xam ne kon situation bi lu compliqué la. Waaye bu ko nit ki jàngatee njàngat moo xam ne mu xóot la ci xam lan moo ñu yóbbu bañ dem bàgg ci jafe-jafe yu mel nii, ci loo xam ne dañ daan toog di ko dégg ci ay dëkk, dégg na ña ngay reyante, ña ngay tuy dóor nit ñi ay bal ñuy daanu ci mbedd mi, nga koy gis di sant Yàlla ci ne sa réew xëy na loolu amu fi. Bu fekkente ni seetlu nañ ci lu ñu weesu ak ni yëf yi tëddee, dinañ mën a xam lan moo ñu yóbbu ba ñu agsi ci niveau bi ñu àgg. Te loolu classe politique bi am nañ ci rôle bu rëy. Ci ñi war a gën a defaru ci nit ñi, ñooñu bokk nañ ci. Ragal Yàlla ak diine ak mbaax ak ay valeur, ci ñooñu lañ ko gën a gën a gën a xaar, ndax li tegu ci seen loxo ci responsabilité moo rëy. Te responsabilité bi lu mu gën a rëy rek, loolu nga xamante ni mooy valeur yi koy taawu taawu win bu rafet war fee nekk. Waaye des fois ci ñoom lay gën a ñàkk. Ba tax na war nañu xool loolu pour jéem a fexe dabu, ndax jullit bu gëm Yàlla jaan du ko màtt ci pax ñaari yoon. Ba jéem a xool naka la ñuy génnee ci jafe-jafe yi, waaye buñ ci génnee itam ëllëg lu mel ni bañ a delsiwaat ci réew mi. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba arrogance bi ñu wàññi ko. Kenn ci ñun day toog fii ci jàkka ji nga koy gis, xam ko muy jullee fii ak yow. Benn bis mu wëlbatiku ñu def ko ministre wala dara, mu yor ndombay tànk, bu la rombee nga gis ko, da nga yaakaar ne nit ki ku jóge ci asamaan la wàcc ci kaw suuf. Xanaa du diw mi juddu woon fii, yaroo ci koñ bi, màggee fi ba nit ñi xam ko, tey moom moo mel nii. Beneen nit ngay gis. Suñu jikko ju mel noonu buñ ko dindiwul, ñu jox ñu ay cër ak ay ndombay tànk, ñu jël ko wàcce suñu bopp ngir liggéeyal ci suñu askan, dina jafe ci ñun trop, ndax mbir mi mbiru jikko la. Kon foog ñu delluwaat ci fondamentaux yi, delluwaat ci yar bi, xoolaat école bi ni mu tëddee, yan type d'élite la ñuy génne, élite bi ñuy préparé di leen former ci école yi, ñuy génn war di yor ndombay tànk yi di jiite, nekk suñu administration bi, yan jikko lañ def ci ñoom, yan valeur lañ def ci ñoom. Waxuma la sax ay ministre ak président, benn fonctionnaire bu ndaw da ngay dugg bureau, mais nga gis ñàkk kersa ak mépris bi muy jëflanteeg yow. Léeg-léeg ci ku ko mat bàyyi sax lay doon. Nga dem ci hôpitaux yi, ab médecin rek da nga koy nuyu sax du la fay, buy wax ak yow di la jànneeg di la këll-këllee. Foofu la niveau de responsabilité am toll. Kooku tey boo ko defoon njiitu réew nan lay mel? Moo lay wan ne la kon ay jikko la yu nekk ci ñun, jikko yu nekk ci ñun. Léeg-léeg ab caissier sax, bu ñu def caissier dong ci magasin, da nga fay dugg sax soo moytu da ngay xuloo moom, ndax ñàkk teggin ak ñàkk kersa gi muy jëflante yow. Yar boobu moom moo fi nekkul. Valeur yooyu foog ñu delloo si waat. Bi nga xamante ni moo mujj mooy delloowaat suñu xel ci Yàlla, ci wóolu Yàlla, ne jafe-jafe lu mu gën a tar ngay gën a am kóolute ci Yàlla, ci ne lépp ci loxo Yàlla la nekk, lu ci Yàlla sopp dina ko dogal subhanahu wa taala. Moo tax ñu war a gën a góorgóorlu suñu bopp. Nit ku nekk war a góorgóorlu wan ci Yàlla, Yàlla ci boppam lu tax Yàlla xam ne moom mérité na Yàlla dimbale ko, ndax in tansurullah yansurkum la Yàlla waxoon, wa yuthabbit aqdamakum. Kon ñu góorgóorlu waat ci loolu, jëlaat suñu xol yi aj ko ci Yàlla, xam ne suñu jafe-jafe yi ñuy dund yépp teggi ko ci loxoom la nekk, ñu bañ a dem di ko uti ji ci keneen wala ci leneen lu dul ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Jullit bu ngëm Yàlla am sell, lu ay jafe-jafe ak ay nattu di gën a tar ci moom, relation am ak boroomam di gën a dëgër, ndax loolu da koy gën a delloo ci Yàlla, gën a delloo xolam ci Yàlla. Te loolu war na bokk ci njàngat yi nga xam ne am nañ ko ci jafe-jafe yi. Yàlla léeg-léeg mu teg la ay jafe-jafe fekk dalaa bëgg a defaral. Loolu la ñuy wax ne rubba darratin nafia. Moo tax ñu naan Yàlla buy defar léeg-léeg da nga yaakaar ne day yàq. Léeg-léeg askan Yàlla jaaral leen ci yenn problème yi pour am lu bari lu mu segg, lu bari lu mu leeral, loo xam ne bu dox bi continuer woon rek yëf yi di lëndëm, lu bari du leer. Yàlla dafa xereñ. Ni ñuy jàngatee ñun ay doxalinam, des fois dafay xaw a tuuti nekk lu terre à terre, mais nañ dem ba ci kanam lu bari dina leer. Yàlla nañ Yàlla defal sutura, Yàlla nañ Yàlla doon defal tawfiq. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اعصمنا، اللهم اعصمنا، اللهم اعصمنا بحولك وقوتك من الفتن والمحن.
ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.